Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Basuma Basuma mbare suko non ko abiji iba famale dia nafiyo nafiyo koy. Il faut qu'on soit à l'aise tey ci live yi pour wax ak askanu Sénégal. Tey du jour campagne, tëj nañ campagne, dégg ngeen, gis ngeen. Ñun nag ñoo jël responsabilité, jël réew jox ko Bassirou Diomaye Faye. Kon félicitations la jeunesse. Combat bi, xam nga lan moo ci émotif? Ñaata mort la ñu am? Ñaata mort la ñu am? On n'a pas déçu, vous n'avez pas déçu. Je serai très à l'aise ci live bi parce que on n'a pas déçu. Xeex ngeen xeex fu nekk, yuuxu nañ fu nekk. Ba le 25 février passé, kenn yaakaarul woon ne Ousmane Sonko dina nekk candidat. Félicitations à nos morts, félicitations peuple sénégalais. Sincèrement, xam ngeen des fois dafa am way yoo xam ne boo ko teelee way yaa gagné, mooy bu fi yemoon sax mu neex. C'est très important wax jooju. Waaye du fi yem ndax mu ngi doog a départ bii, bu fi déparé mu neex, isem mi nag bu fi yemee mu neex. Fi mu ne nii ka wayoon bu fi yemoon sax mu neex, suñu grand, suñu baay Youssou Ndour, l'Africain, le Sénégalais, yaa ne woon bu fi yemoon sax mu neex. Tey nag isem bi jeunesse bi ñoo la tontu ci sa way. Moo tax tey foog ma félicité ñenn balaa dugg ci live bi pour wan leen ne ñun duñu noonu kenn. Te bi may ñëw naan leen jaa sëñ Moustapha Saliou dikkee ma géew ne ma waxal ma baa si numéro, xaw ma luy baa si numéro ndax ça ne m'intéresse pas. Mu wuti ko ba Casamance ne ko basuma basuma mbare ndax jomm naa di léemu léemu arab, fekk du woon léemu. Su ko ne Sonko mooy président, mu ne waaw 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 waaw, ba booba rek. Ba démb ku ma ko waxoon du ma la gëm, mais bi sondage yi génnee démb si guddi gi, américains yi ñëpp nangu nañ les dés sont jetés. Pour am jàmm ci réew mi nag, yéenay dem voté ji, coggal guy gi mat. Pour jàmm laa wax, pour jàmm moment bi du politicien bu mën andi jàmm ci réew mi, c'est mort. Yéenay dem voté, gagné seen victoire. Mel na mbër yi doon bëri nag, ay promoteur ñoo leen boole woon, no mooy gaaw système bi, multinational yi, trafiquant de drogue yi, jaaykatu armes yi. La presse là, dafa am presse boo xam ne ñoom ci loolu la ñuy liggéey, sous les politiciens la ñuy liggéey. Cette presse montée en chair yi def Sénégal dëkku terroriste. Am beneen presse boo xam ne dañu contenir pression bi, ku ci mel na kan Mami Samb, Pape Assane Seck muy lébu bi te mu ne xaw ma leen hey sa sàngara ga. Grand bi nekk Gosaas, ñoom Nabu Koor, Oustaz Diaga, Mamadou Mansour Diop, ñoom ñëpp dañu maintenir de Saa Wolof lu mu tar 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 maintenir de jàkkaarloo kilifa na ko da ngay fen ci émission. Pourtant moom ak moom Saa Wolof gémmiñam boobu gis nga keroog, gis nga bi mu génnee damay fen sax damaa tiit, ndax dafa am ñoo xam ne dañu yaru woon façon yaru boo xam Sénégal, ku ci mel ne Pa Assane Seck, dimension intellectuelle am. Mais xoolal, dañ dem ba comprendre ne Macky Sall mi lu Ousmane Sonko waxee dëgg, xeex la xam. Daouda Diallo, risque yi nga jël man sañu ma ko jël. Yow moom mention spéciale, man Daouda Diallo Sénégal laay wax mention spéciale. Yow moom mention spéciale ndax nekk Sénégal jël ay risque, sacrifier sa njaboot.
Malgré tous les couacs familiales, Daouda Diallo, t'as supporté, xeexal ñu xeex bi, porter le combat au niveau du Sénégal. Grand respecté, ku la respecté wul Sénégal, man xaw ma kan. Mais xam nga lan moo neex si état bii di ñëw? Jiite ko day metti. Nga xam nga ban genre état la, ban genre gouvernement? Ça sera un gouvernement populaire, élu par le peuple, choisi par le peuple. Ñu ñëpp a bokk ci nguur gi. Bu ñu échecgee, bu ko kenn jiñ entraîneur ba, Bassirou Diomaye Faye suñu entraîneur de. Ñu ñëpp a entraîné, dañuy am ngir nguur gu bees. Mais nag Yàllaa ne foog xalifatul ard, foog ñu nangu. Gars yi, gis nga xalifatul ard, c'est pas parce que foog ñu nangu, foog ñu nangu. Non, Daouda, jërëjëf gain bi ma tegee ci code commencement bi ne grand kilifa nga, kilifa di nii lay waxee. Pourtant yow saaga tàq def comme man saaga ma kay ñu fa yóbbu woon. Waaw, mais merci beaucoup les gars. Billaay, man dama gis jeunesse bi ni ñu engagé. Boo yaa ngi dem ci village yi, ñu ngi am coono. Moment yi bu leen woor, boo yaa ngi woor. Assane Mesere mosu leen wax waxu dof, code la leen di waxee. Lu keneen bëgg a wax lay wax pour Sa Ndiogou tontu mu leer. Son bu ñëw équilibré. Cheikh Bara Ndiaye moom da ko xeex ba sës. Mara Niass, ñoom booy bi sant Diallo te mu nekk Walf, Pape Matar, ay Coro Mandela, ñoom Mame Biram Waaj, Pape Sagna, Moustapha Diop, lépp ci président journaliste yi kenn laa koy def, Pape Alé Niang. Pape Alé Niang mooy président journaliste yi. Combat bi ñi si nekkoon ba commencement, man dañoo bokk ci man ci combat bi. Si ñun laay fër yi laay commencé. Bilaay, booy saaga doo ko tey de, barki Sëñ Tuubaa, booy dëgg ndey doo ko tey. Mais boo kontaanee, ay Ablaye Wade yëpp teg seen veto fu mu toll nii. Dëmm yi, ñi nga xam ne dañoo bañ le socialisme, ñi nga xam dañoo bañ France, ñoo def bloc moment yi nañ dégager France. Moo tax Bougane comprendre ñun combat bi feneen lañ ci nekk. Pape Alé Niang, t'as pas été comme l'autre presse. Suñu gouvernement bi nag ñu jëm ñun, yéen, man, yéen ñu la jeunesse. Xam ngeen gouvernement lan la? Ñun ñëpp ay changé ndoo pour diriger réew mi. Gis naa fi ministre yoo xam ne bés bu président bi jalgatee, gis naa fi ay raak conseil des ministres contre yi tàkk. Ndax Pastef seen réunion si boppam noonu lay demee. Saa yi Sonko wax ñu ne ko dara teg sur la table. Pastef parti rénovateur la, ni ma ko sëñ Moustapha Saliou doon waxee ne ma lan kii Bachir, le mot Bachir, Bachir ak Bassirou, le mot Bachir mooy ku am vision bu gudd. Foog naa mooy Bachir, su ma juumul, mooy ku am vision bu gudd, su ma juumul. Parce que loolu ay 2017 lañ ci doon wax. Ma ne waay waay, man Mara bi xaw ma lu may wax. Ñii ay inspecteur de domaine la, daane leen yomb na. Segam sama principal école yi, boo leen enquêté fekk la ñu sàcc xaalis ba tabax si kër, asuma la inspecteur de domaine. Yéen ñii doon sàcc Sénégal, yéen ñii di agressé laay waxal. Yéen agresseurs yi, booy, yéen laay waxal. Kenn gënu leen. Xam lan moo tax kenn gënu leen? Jigéen moo leen jur, jigéen moo leen nàmpal, comme man, comme ñëpp. Yéen waa APR laay waxal. Sénégal du dëkku parti politique, ñun la Sénégalais. Bassirou Diomaye Faye dirigé wul parti. Voilà, Bassirou nga, merci Daouda. Kon Bassir, il est là pour éclairer. Moo tax ma ne leen Bassirou Diomaye Faye nañ ko génne ci affaire parti politique, parce que dafay jiite. Kan lay jiite? 17 millions ak 4 millions d'étrangers la Bassirou Diomaye Faye ñëw war a jiite Sénégal. Te tuuram ci alxuraan, boo remonté ba suñuy maam, Basir ga mooy Basiran ci alxuraan. Mais boo demee ci Basir ga, mooy ñi nga xam dañu mos a am vision, ñi nga xam dañuy toog fii toujours, dañ leen daan mettre, c'était les sages dans les temples africains. Biñ ñëwee ci jumaa ji, ñoom ñooy les visionnaires. Te sëñ Touba bindoon ko ci Bachir biy defar jumaam ba Masaalikul Jinaan, mu ngi ci Masaalikul Jinaan. Bachir biy defar jumaa ji gën a mag Afrique de l'Ouest. Ak ban Bachir mooy changer peuple bi? Mosuma gëm ne bii la, ndax dafa yegg si. Y a des coups yoo xam ne gis nga boo ko jàngee, bu yegg si si yow day diis ba da nga naan non, mënul nekk. Comment nit mën ko gis? Te kan moo ko gis? Sonko. Te Sonko njëkkul sedd boppam, ah, falul ay boppam député. Sonko seddul boppam de, ay député am ñeneen la.
Sonko fi joxe ay député, joxe fi ay maire, mu ñuy neex mu ñuy naqari. Sonko fi def ay député, def fi ay maire. Gars yi dafa am ñoo xam ne dañ ko xeex de, foog ñu féliciter leen, barke Sëñ Touba, surtout suñuy néew. Bachir Ga beneen moo ba Amadou Ba, pour lan mënu ma ci teg leneen, ma naan ko kangourou ba, kangourou bee mooy kangourou ba ak Bachir, c'est diamétralement opposé, parce que man mënu ma comprendre nit ku mosul sàcc. Man def ci service mosoo sàcc, am ay boru banque. Man maa vérifié, kenn waxuma, maa vérifié. Ñun ñëpp si suuf lañ leen daan wax naan leen gain gaa gi waa ji ni daa am ay boru banque, pauvre la, est-ce que bu faloo du mën def lii, est-ce que bu faloo du lekk ba pare doog a féex? Ma wax leen tey secret Pastef. Birame Souleye Diop, bés bu Bassirou Diomaye Faye na lay jargati réew mi, da koy rendi, ndax dafa engagé responsabilité. Ngagne Demba Touré, bés du gars yi naree dof doflu, Sonko il a été très clair avec nous tous, nee na leen ñoo koy jiital, surveiller ko, bés bu naree nañ ko ne kaay booy sama rak, téye si nopp bi, kaay taxawaat. Looloo xew Pastef, parti yonent la. Bu dee Yàllaa ko wàccee, ñu ne la bu dee yàq xalaat, ñu ne la teg ko si table bi ñu cause. Bu dàkkee ba tàkk, sama boy Casamance riposté, ñoom Birame Souleye Diop riposté seen kaw, ne leen dara, parti bi du parti waa Casamance. Effectivement Birame, vous avez raison, parti bi du parti waa Casamance, dëgg neex Yàlla. Sonko monté ko Casamance parce que ñoom boy Bachir ñi ñoo ko monté, dëgg neex Yàlla, dëgg rek moo ma sonal. Ba tax na askan wi dam leen di ñaan dem leen. Non booy dañu gagné. Ku leen ne woon Sonko day campagne, yéen it à travers le monde journaliste yëpp di ko jël, Sonko libre, da ngeen koy gëm. Si ku ñu waroon génnee après campagne électorale, da ngeen xam li ko génnee, gagné ne. Man dama dal xel de. 57 % de l'électorat, man du ma ko am ba pare di tiit. Mënuñu maa sàcc ba ma am 49 wala 50, mënut a nekk. Lu ñu mënti sàcc sàcc, xam nga lu ñuy sàccam deuxième tour, te ñun diñ dem ak Amadou Ba deuxième tour, pur la ñuy demal deuxième tour. Amadou ñëwul de, Amadou ñëwul, ñëwul boo sondage yi ñëwul. Booy am na boo xam américain yee ko génne, di ngeen ko jot peut-être deme ngeen koy jot, parce que tey amuñu droit politique. Y a des choses, c'est acté. Ñoom buñ ko bañee, xoola Sonko taal otom dem palais présidentiel. Su boobaa nag na ku nekk jël say responsabilités am. Buñ ko reyee, ñun ñëppay perte. C'est simple, la vie là. Li xewoon Cap Vert ak ñoom Marc Ravana, marche jóge fa jëm palais, militaires yi, GMI yi, ñëpp génn ba xam ne c'est fini, dañuy jël palais bi, defaat élection dans 3 mois, jëlaat suñu réew, gérer ko. Mais militaire mënutul jël réew mi, c'est fini. Xam nga mooy kañ la militaire yi mën jël réew mi? Tey su guddi, tey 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 tey, bu Moussa Fall jëlul réew mi tey, mënatu ko jël, c'est impossible. Yéen tam soyez logique, la jeunesse, gagné ngeen, dañoo gagné. Man je suis extrêmement confiant, extrême et serein. Maa ngi doog am sérénité bi depuis 3 ans, 4 ans, je viens d'être serein, ndax leer na ma ne système bi ça va bouger, day tëb. Am na ñuy jaxase xel naan am na ñi préparé pétrole bi ak gaz bi ak dañu xam nga lan moo leen woon système bi day tëb. Dafa am lu xew barki démb tey, yéen yëgu leen ko. Maa xam nga ne Mauritanie dafa am coup d'état. Mauritanie dafa am coup d'état actuellement. Seen président dafa voyagé, ñu déposé ko, jëlaat seen réew. Te France fa la prévoir woon jaarale suñu gaz. Moo taxoon ngeen gis temps yëpp Mali ak Algérie jubóowuñu, problème boobu la woon. Mauritanie seen président dafa ñëw bëgg a faral France, jël beneen président ba tëj ko. Actuellement Mauritanie dafa am coup d'état. Donc xoola lépp lu France munti pare, c'est fini, fini, c'est jeté dans l'eau. Soit dañuy jël risque, dañuy rey Macky, rey Amadou Ba, mu jeex. Mais ñoom xam nañ ne bii pas la France, c'est fini. Et les États-Unis d'Amérique ne vont pas prendre ces risques-là. Topp France si lu ko neex mu taal Sénégal, te Mauritanie bloqué gazam, te États-Unis am ay intérêt Sénégal, ça ne se fera pas. La jeunesse, affaire bi daf ñu dépassé moment yi. Affaire Sonko bi xoola dafa révélé, dafa andi yeneen coup d'état bii nag bu Mauritanie bii nag ñëw, xoola gën ñoo mettre à l'aise dans notre combat. France Mali dafa tëj, brèche yëpp dafa tëj. Mauritanie kese la mënoon jaarale gaz yi, ndax ñu nax Mauritanie dañu bokk côté boo xam ne ñun ñoo bokk pétrole bi, ñun ak Mauritanie ñoo bokk pétrole bi. À partir de là la Amadou Ba ak président bu nekkoon Mauritanie complot pour jaarale fa pétrole bi. Xam nga temps yëpp nee nañ leen dañuy tracé benn tunnel Buy dem ba Mauritanie, jàll Algérie, pour France mën a ñëw exploiter suñu gaz, ndax ñun Sénégal soxlaa ñu gaz. Ñun xam nga ñun lu ñu deyee gaz, xam ngeen ñoo soxla gaz? Ay France, Russie, Allemagne, dëkk yi sedd yi am glace, parce que gaz c'est pour seen togg, gaz la ñuy tàngaloo, gaz la ñuy defee lépp. Mais ñun soxlaa ñu gaz, gaz togg kese lañ koy defee di. Gaz booboo taxoon Macron commencé di rëy làmmiñ, di tëkk Poutine fan yi, naan ko France day guerre, parce que xoola, pour moom retiré na gaz bële ba pare. Pour le Sénégal, c'est déjà acté, parce que Amadou Ba a tout signé. Mais l'armée mauritanienne africaine a pris ses responsabilités, def coup d'état. Doo leen ko yëg fenn. Coup d'état Mauritanie bi, dem leen jàpp chaîne mauritanienne, di ngeen gis ne yaayu coup d'état. Président bi, il l'a déposé, pourtant sa famille est en Mauritanie, mais moom nee nañ ko bul ñibbi seeti, doy na, jël nañu suñu réew, c'est fini. Julli tubaab bu ñu buggee nag, France bu buggee ñàkk Afrique de l'Ouest suba, yéen conseil constitutionnel yëg nañ lépp. Xam nga lan la? Yëg nañ lépp, mais coup d'état bi ñëw na. Force reste là à qui? Au peuple. C'est le peuple la loi. C'est vous qui êtes l'état, la jeunesse. Yéen, yéen a moom dëkk bi, kenn moomu ko. Yéen la jeunesse, yéen a moom dëkk bi, kenn moomu ko. Mag ñi ngeen di gis bi ñu juddoo ba tey, suuf siñ la war a denc, xoola day ñàng naan pax pax pax, waaye kañ lay ñëw nag? Gis nga yow ni ngay yàqamte sa wërsëg, fi ñu la war a suul noonu la lay yàkkamtee faal pour coob la. Moo tax nit boo ragalee rek jaaxal ma. Je vis avec la mort parce que j'aime la mort, man mooy sama force. Système bi dee na, day rendi rendi xatit, kenn mosul xam ne Sonko day campagne. Léegi Sonko campagne na, suba naka la ñu war a def? Boo yeewoo tey teylu di wane ne maa faral Ousmane Sonko, takk say lamak, takk say kii yoog, mais c'est parce que xamoo. Suba Bassirou Diomaye Faye bi ngay defal ci carte gi, Bassirou Diomaye Faye yow bi ngay jël effigie suba sotti ko, dugal ko ci enveloppe te bul ko collé. Nga la waay li lay wuro suulee. Sama maam daan na ko def, da nga koy gunge mu naan la kolal ma ko, dañuy xam li nekk ci biir, kenn du collé enveloppe li lay wuro suulee. Oh, yéen ñi di gunge maire yi gumba yi, yéen ñi di gumba ñu tëx ñi, gars yi, code bulletin bu weex bi def ko si, même bu la waxee beneen def ci bu weex bi avancé. Code du ma ci yàgg. Code suba Bassirou Diomaye Faye bi ngay sotti ci biir enveloppe bi, Bassirou Diomaye Faye boobu ngay def si enveloppe bi ak Bassirou Diomaye Faye bu nekkoon Mbour démb du benn de. Mbaa xam ngeen loolu yéen la jeunesse? Moo tax suba nag waru leen takk dara luy wane Bassirou Diomaye Faye ngeen faral, waru leen takk dara luy wane Amadou Ba ngeen faral, waru leen takk dara luy wane ne PUR ngeen bokk, waru leen takk ba dara luy wane ne Khalifa Sall, waru leen takk dara luy wane ne Pape Djibril Fall, waru leen takk Anta Babacar, waru leen takk Djibril Ngom, waru leen takk kenn. Suba xam nga ko leen war takk? Sénégal. Sénégal mooy kan? Xalifatul ard, ki war jiite xalif généraux yi, ki war jiite gendarmerie, ki war jiite police, ki war jiite institution yi, ki war uuf sénégalais yëpp, ki war di dégg lépp di ko accepter, ki nga xam ne moom day dégg te warta mer. Suba ñun kooku la ñuy fal, maanaam suñu président ñun. Ak koo mënti votel suba, jàppal ne Bassirou Diomaye Faye bi ngay mën a fal nii, bi nga votel tey wala bi nga ñàkk votel tey, suba moom moo lay teg ci yoon, moom moo lay teg ci directive ak yërmande la ko war defee. Te gagné suba ñu xëy leen ni ne la mooy sa anniversaire, mu tombé chiffre 7. Foog Sénégal ñu toll ci niveau boobu pour bañ dee ko Bassirou falu rek Bougane fël commencé waaw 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 non waaw waaw, c'est pas ça. Loolu affaire système la, maanaam ñi nga xam ne ils se définissent opposant ndax xam nañ ne ñàkk nañ, commencé naan man moom je reste dans l'opposition. Restez dans l'opposition, mais une opposition productive, une opposition boo xam ne mën ngeen dugg ci état bi job, parce que loolu la ñu soxla. Xam nga actuellement lu ñu soxla? Rupture générale. Rupture générale la ñu soxla à tous les niveaux de l'état, rupture générale. Ñi war a dem retraite ñu génne leen, andi jeunes yi ak ñoom expérience bu ñu jàpp ne mën na dem, ñu tegal ko jeunesse bi, parce que loolu la jeunesse bi gëm. C'est que nag la jeunesse ne peut pas être majoritaire et puis dirigée par des vieux. On ne peut pas être majoritaire. Yéen ñun ñuy mag ñi ñoo leen di waxal, mag ñaa leen di wan fu ngeen di joxoñ mag ña, c'est pas normal. Yéen booy Ngagne Demba Touré taxaw na, Mën na gérer ministère. Tahirou Sarr mën na gérer ministère. Candidat PUR bi Aliou Mamadou Dia mën nañ ko woo mu gérer ministère. Ministère yi dootul ay populisme, dootul loolu. Xam nga lan la gaan bi lan lay job, gaan bi lan la capable. Loolu la leen Sonko wax de, nee na leen même opposant da koy jël bu fekkee moo am compétence ba mu dóor ko mu daanu. Imagine toi tey bu Sonko tey toogoon woo tey Idrissa Seck ne ko kaay plan international demal andil ma lii, noo leen di def? Pourtant loolooy logique politique bi actuellement. Am na ñoo xam mënuñu si ñàkk. Bu Sonko toogoon tey, bu Bassirou toogoon peut di ngeen yéemu. Am na ñoo xam mënuñu si ñàkk parce que ñooñu xoola day am fu muy toll, dootuñu ay opposants, mais c'est des Sénégalais. Foog Sénégal liggéey. Pour Sénégal liggéey foog ñu génnee non non gi wujje bu bëri gi. Déedéet, ñii ay xale lañ, am nañ droit ñëw jël quelques mag ne leen kaa leen toog, réew nii ak nii lañ ko bëgg a doxale. Mag ñi dem di dox jàmm wax ko seen morom yi mag ñi mën génn si biti wut ay financement andi def ko. Ñi miin dëkku arab yi dañ leen di jël affecté dëkku arab, mais buñ ci xoolee parti politique rek daano. Parti mënatul diriger Sénégal. Macky Sall war na leen preuve bi ne parti politique mënatul diriger Sénégal. C'est les Sénégalais qui peuvent diriger le Sénégal. Pour que les Sénégalais puissent diriger le Sénégal nag, li Ousmane Sonko wax nii ne ça sera un gouvernement collectif, maanaam yéen askan wi ñoom lu ñuy waaj a def foog ñu laaj leen ko. Moo tax yéen tam il faut être prêt mentalement, psychologiquement, ba loo xam ne buñ leen tel sacrifice foog ñu def ko pour jot fii, dañ koy def jot ko. C'est très important loolu pour préparer la jeunesse là. Participation bi, ça devient une obligation. Te suba lay commencer. Ki ngay votel président la, président boobu loo ko yéeneel. Kon suba bu leen jàppati Bassirou Pastef, suba Bassirou Sénégal la ñuy wax, mais pas Bassirou Pastef. Ba tey nii Bassirou Pastef la. Te tey sax jour tampon la, jour neutre la. Tey Bassirou mu Sénégal la, tey Bassiran bi laa leen andil far. Kon tey tampon la. Artistes yi anti système système normalement warul am ci aar. Ku nekk fi nga sentir bëgg ngay bëgg. Lan moo lay won ne ñi nga xam ne dañ leen nootoon, système bi won leen ne yéen boo leen topp suñu ginnaaw wala comme tel dëkk nga dëkk, boo ñëwul sama dëkk. Looloo fi xew ci aar bi. Ku dëkk Kolda, Ziguinchor, feneen ak feneen, boo ñëwul bokk presse art si ñoom Bouba Ndour doo siiw. Bassirou Diomaye Faye, xoola plan yëpp la Ousmane Sonko coppati génnee. Ana Abdou Guité Seck, kañ la gëj a génn? Maman yi moom la de, mu ñuy neex mu ñuy naqari. Ñun nag ñoo ko mën a sigil, sigil sa nit bañ koo xeeb. Xam nga lan laay bañ? Ñëw toog am artistes yi bees, am mbër yi bees. Gars yi ku la ne woon bëgguma la, seetaan ko, yokk ko doole. Mais yow sa entourage li lay jege, say ñitu démb nañ la gënal say nit ñi bees. Kot te ñun ñëpp ay sénégalais lañ, mais say ñitu démb nañ la gënal say nit ñi bees. Moustapha Touré, Bassirou Diomaye Faye, ñëpp a ne t'es pas charismatique. Gis nga ne sa photo costume yi la ñuy wane. Te nit boo nekkee sa culture amul loo dul sol sa culture loo xam ne c'est pas pour toi. Wax leen ma ko. Tey Moustapha Touré ndeysaan, artiste bu mag ba, ñitu Yàlla ga, dem mu ñëw woon Sénégal ne Bassirou Diomaye Faye te le candidat de la renaissance, de la renaissance, maanaam rupture, coupon coupé cordon ombilical bi ñu France jur téye ko depuis 1960, nanguwul bàyyi cordon ombilical bi. Démb la dog ca Mbour. Bassirou Diomaye Faye def na discours, Amadou Ba def interview. Man de ay kilifa ma woo ne ma la ilaha illallah, ndekete Bassirou dàq wax Amadou. Man leen ah, dégluwuma ko de, xaw ma nag, man daal déglu naa bu Bassirou, mais seen bos ñu ne ma wax na ay faute, xaw ma. Man la woo, man dégluwuma ko, je passe à côté, dégluwuma ko, dégluwuma ko. Mais yéen a ma ne woon Bassirou non charisme am matul président, jeune la, look bi. Tey ngeen na ma moom moo dàq wax Amadou. Kon yéen xam ngeen ne kon président du si jëmm, président ci code 250 ba la. Président 250 grammes lay def. Président lu muy rëy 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 250 grammes lay def. Ñun ñëpp bu ñu jëlee suñuy 250 grammes, 17 millions d'habitants, bu ñu jëlee suñuy 250 grammes, 7 grammes lay def. Mooy adduna 7 grammes li ñuy topp di xiiro 7.
Mooy set bi leen Bassirou Diomaye Faye woo bale mooy setal, set set set, bale mooy adduna. Code ya mooy adduna, lépp code la. Man damay codé lépp ndax dama tayal ci wax, dama ñeme wéet, moo tax dama tayal si wax. Mbaa xam ngeen ne état ku am ñaari jabar mënu ko yor? Même dans la gendarmerie mënuñu yor ñaari jabar. Les officiers supérieurs, même un général mënu ko am. Bassirou Diomaye Faye, maa xam na ne ñun fii Europe, boo fi bëggee dugal sa jabar, certificat de mariage bi bu amee polygamie, tubaab bi du nangu mariage boobu. Dala naan da nga koy tas Sénégal, wut certificat de divorce ak yëpp, ñëw pour ñu def la monogamie. Boo solo solo tubaab rek tooñ ma, ma xeeb la ba abadan. Man moom dama gaaw a xeeb nit ku ñuul, défaut boobu rek laa am. Sonko lu mu koy faral faral faral, interview France 24 bi, billahi jëmmi sëñ Bamba, ba tey jeexalum ko. Ba tey nii may wax ak yéen, ba tey supporté tuma interview boobu, jeexalum ko, parce que lan? Costume bi mu ci soloon toog, kon man amatuma droit déglu ko, parce que je me dis que non, pour ma woon tubaab bi ne maa yéen a tolloo doole, jàng naa comme yéen. Mais jàng bi nga jàng moo la ko jàngal, di moo la jàngal français yow it. Kon wan ko ne sa français bi, xool, mun naa ko andi leneen, sama yére maam laay sol ñëw taxaw. Moo tax fan yëpp ngeen gis ma ma composé way boobu: samay maam ñoo ma gënal seen i maam arabe, samay maam ñoo ma gënal seen i maam romain, parce que duñu ay tubaab. Bassirou Diomaye Faye nag, Thomas Sankara pistolet la yoroon. Assimi Goïta lu ñu koy tagg-tagg, tenue la sol, pistolet la yor. Moo tax mënagul changer dara, day xeex rek. Burkina Faso pistolet la yor. Man, je ne peux pas comprendre que tous les panafricanistes sont en tenue militaire. Tous les leaders panafricanistes sont en tenue militaire. Mais bii paa nag, Bassirou, séeréer nga, ngir Yàlla développé artisanat dëkk bi, ngir Yàlla aaru dëkk bi, développé ko. Jëlal Moustapha Touré, déguisement am boobu mu soloon. Bassirou Diomaye Faye, dama leen ni ko ñaan, yéen séeréer si, dama leen ni ko ñaan, dama leen ni ko ñaan, dama leen ni ko ñaanaat. Gars yi, nañ dellu suñu cosaan, bàyyi réception yi ñuy sol ay costume ak yooyu. Déedéet. Xam nga tey man Bassirou Diomaye Faye tey lu ma doon andil tey, Bassirou Diomaye Faye, ta première sortie tribune des Nations Unies, gis nga déguisement boobu Moustapha sol démb. Gis nga Bassirou Diomaye Faye, boo ko solee ba jël sa yati maam yooyu ñu daan yor, Buur Sine Coumba Ndoffène Diouf, nga ñëw ci kanamu Nations Unies, Bassirou Diomaye Faye fëgg ko sur la table wax. Bassirou Diomaye Faye, am na foo ñu yóbbu Sonko dootul soxla mukk doon président. Da ngay noppal waa ji mu toog di jël président. Sonko sera un faiseur de président, mais pas un président. Yow nag yaa war a nekk début de processus le changement radical du Sénégal pour teg ko ci loxo Ngagne Demba Touré, car c'est la jeunesse qui doit rénover. Ay cycle laa leen di jox ni yoo xam ñëwagul. Man damay wax en parabole ci 5 ans wala 10 ans. Boo leen ko deful, xeex ngeen jëm, te amatuñu droit xeex. Depuis 1960 ñu ngi xeex lan? Am nañ droit marche, am nañ droit depuis 60. Doy na Bachir, Bachir doy na, Bachir doy na, Bachir doy na. Teg ko ci code, teg ko ci code, delloo ñu suñu cosaanu maam. Bassirou, yaa ngi door a Sénégalais yi bi mu leen naan Bassirou mi turandoo sëñ Bassirou, Serigne Baye Niass, Sine Saalum yëpp ay taalibe sëñ Bassirou lañ. Mbàkke Balla Aïssa Bouré, ñoom Cheikh Njëri Waagaan, ay Baye Biram seen séeréer si. Tey Bassirou Diomaye Faye, bul ma solal costume waay. Man dama doon dem ñaaxaar si ñoom Pa Biram. Da ngay jóge juma ñu julli ajuma, jóge juma julli ba pare, épreuve physique de, nga war ñibbi lycée ba wala sem ba, nga ànd ak ñoom Père Jo, ñu la hee xaa ñu jàdd ci baar bi. Ñoom dañuy jàdd ci baar bi, Père Jo naan bu sedd, teg seen biir yi seddu koy naan ko, doog a ñibbi si ci ku jóge juma. Kon xam nga ne kon kooku ay maamam dafa ancré ci moom. Ça c'est le séeréer, mooy cosaanu Buur Sine Coumba Ndoffène Diouf. Falaa lay xaar yow Bassirou Diomaye Faye, bul moo toppal sénégalais yi. Yow yaa war a soppi sénégalais yi à travers ton comportement, c'est-à-dire une renaissance. Bassirou Diomaye Faye, ce comportement rafet na ba pare, c'est la sénégalité, non? Mais maintenant reste l'habillement, déguisement, comment développer l'artisanat du Sénégal. Booy solu ñuy développer artisanat Sénégal. Tengaade ñëpp a koy defar, ñëpp a koy sol. Joola, mankaan, xeet yëpp ay sol tengaade Sénégal. Afrique xeet yëpp ay sol tengaade, ba Jamaïcain yi dañuy sol tengaade di ci def clip. Ay waay Bassirou Diomaye Faye, solol ñu tengaade, taxaw ci kanamu ñoom Obama yi, ñoom Joe Biden, ñii di couche di daanu, Macron góor jigéen xaraamata njaay bi. Yow tey di nga jàkkaarloo moom tey solu pingouin. Afrique dafa tàng de. Afrique warta amati ay pingouin. Afrique amul pingouin. Pingouin bu fa ñëw day dee.
Nga la waay africain, jóge leen si pingouinisation de la république mi ngeen nekk. Pour yéen ku nekk ministre rek pingouin. Man de duma leen nëbb de, faral naa leen loolu, mais ku si pingouin moom bu doon 2 minutes dinaa ko saaga ndey sa pingouin. Doo ko def lu baax li nga wax kooku. Je ne badine pas parce que africain la. Je ne supporte plus les présidents en costard, les présidents complexés, je ne supporte plus. Man maa ngi fii France, laaj leen ma bu ma amee réception carrément caaya lay sol, sama tenue alpulaar, dama yor tenue spéciale alpulaar, moom laay dóor, aw ma ci kersa, je ne badine pas avec réception bu ma mënti am. Man fu may dem fii milieu bu sacré, gisoo leen sama lii moo tax tubaab ji bëri respecté ma. Monsieur, ça c'est quoi? Man c'est une chaîne. T'as une chaîne? Non, nga ne ma c'est une chaîne, point. Man la africain ngeen teg leen code bi. Mais suñu vert jaune rouge bi sax boo ko solee ñu ne tuxkatu yàmbaa nga. Léegi jamaïcain yi bokkul Afrique, ñoom vert jaune rouge bi jamaïcain yi la gënal ko ñun africains yi ak américains yi. Ñun africains yi, Bassirou Diomaye Faye tey la renaissance. Boo ndalawee nag ba gars yi teg la ci leneen yaa xam, mais tu es la renaissance. Man dama bëgg changement radical total ci sénégalais yi, décomplexer le peuple. Ñëpp sol caaya, ñëpp sol plastique, ñëpp sol tengade, ñëpp sol déguisement séeréer, ñëpp sol suñu yëre rabal yi. Ce qui fait que tisserand yi, xoolal ni ñu sonnee ci village yi, amuñu. Gis nga d'ici 2 ans bu ñëpp soloo sénégalais, Bassirou Diomaye Faye, ay usine Bata di nga ko mun a récupérer, tijji usine dallu Ngaay Mexe. À partir de Ngaay Mexe, ñoom ñiy jaay, ñoom ñu fay liggéeyee di ko jaay Côte d'Ivoire, di ko jaay Mali, di ko jaay Burkina. Casamance, tisserand yi da nga leen di liggéeyloo, ñu commencé di développer. Gis nga rien que suñu habillement, yow mën nga développer yow benn secteur boo xam ne xool da nga koy noppal sa bopp, te boobu xool doo ci wax code ba solo bi ngay def taxaw jox leen ko ñoom, ku nekk gérer li ngay gérer. Ñooñu yow Bassirou yaa leen di libéré, mooy artisanat Sénégal. Ngir Yàlla libéré ma ko Ngaay Mexex, ñooñu ñëpp tuppalee libéré. Bul soloti solu tubaab, bul soloti li ñu bind marque tubaab, bul soloti li jóge extérieur, solol ñu loo xam Sénégal la, produit local sénégalais, purement sénégalais. Loolu laay xaar ci yow, parce que sa programme mënu ma ci wax, programme bi c'est intact. Kilifa yu bëri fii France woo nañ ma ba ma wax ak ñoom, xam naa seen programme lu bëri lu ci nekk ak seen projet. Man lenn rek ma ci intéressé woon, éducation ak franc CFA. Te yow sa comportement rek mën na changer éducation nationale. Éducation nationale nag Bassirou, li ma ci xam dafa bëri de, li ci yàqu dafa bëri lool. Pour defaraat ko, jëla ñoom dàmbooj ñi capable, inspecteurs yi capable yi, waxuma la les vieux inspecteurs, les jeunes inspecteurs ñoo nekk ci terrain bi, xam nañ lu ñuy def. Suba nag yéen ku dem di voté ji, voté ak jàmm. 18 heures seen bureau de vote buy bu tëjee tag, yéen commencé ngeen xam ne fii en Europe gagné ngeen à 95 %. Arabie Saoudite day génn à 16 heures, dañuy gagné 95 % wala 98 %. Yeneen dëkk yi sori dañuy génn, ay Japon ak yëpp dañuy génn avant 18 heures. Ñun suñu 19 heures, ñun suñu résultat day commencé génn si yéen à partir de 18 heures. 18 heures bu résultat yi génnee, commencé leen jubilé, jarul xaar 20 heures, ndax la victoire est déjà acquise. Lu si mënti xew, jàpp leen de xoolal, quel que soit alpha nii on a gagné, Amadou Ba mënul dem palais. Résultat bu conseil constitutionnel mënti joxe, man je suis sûr que Ousmane Sonko va marcher sur le palais et la jeunesse va marcher sur le palais. C'est pas Bassirou qui va marcher sur le palais, mais Ousmane Sonko, il va descendre à Dakar, quitter Ziguinchor, descendre à Dakar et on va prendre notre victoire. Nous, nous ne sommes pas des Gabonais. Nous ne sommes pas des Gabonais. Ñii bu ñu sàccee élection bi, marche de la liberté Casamance lay jóge ñëw, dañuy jël palais bi. Te foog naa ne balaa ñoo yegg si Casamance, yéen waa Grand Dakar ngeen jël palais bi, coow li jeex. Kon ñun du jar sax ñuy ñëw. Ousmane Sonko avion bi bu yéexee, waa Dakar dañuy jël palais bi. Kon yéen colonel Mbaye Cissé, Abdou Diouf, président Abdou Diouf, Abdou Diouf li lay war a suuli, Abdou Diouf rafetal ci mujj gi, mujj gu rafet dafa baax si àdduna, mujj gu rafet dafa graaw. Dem ba ay intérêt socialiste war a tax deretu sénégalais yi tuuru ndax ci ay France yi, te Mauritanie tëjal la bunt bi, tu as perdu d'avance. Rafet ci tegal xale bi ci code, tegal Macky ci code, ne ko xoola, félicité ko mu dem, après on gère le reste. Macky Sall moo leen gën a xam ne premier tour la élection bi di yem ndekete, moo tax mu programmé ko le 24, ndax jépp bu mu leen yëpp ak Amadou Ba dulkatu xaramata Ndiaye ñëw jël Sénégal yëpp jaay ko France. Da ngeen di gëm seen bopp.
Jubiler une victoire éclatante, une victoire sûre et certaine. Ñi topp ci Amadou Ba nag, faut les comprendre. Am ñoo xam ne bu ñu maree naan ndoxu petit, ndoxu jën, ndoxu mbaam xuux, ndoxu géej, ndoxu lépp la ñu mën naan. Mais am na ñoo xam lu ñu xiif xiif xiif, dañuy xam lu ñuy naan, dañuy xaar robinet mu ubbi. Donc félicitations, dama féliciter samay gars yi, ragaluma lu may wax. Bassirou Diomaye Faye, ñu yokk góor yu am fitu ñaari jabar, moom mii ko sañ a reconnaître que président boo xam ne il n'ose pas reconnaître, mënatum la fal, ndax man je respecte trop la femme, je respecte trop la femme. Bassirou Diomaye Faye, félicitations, félicitations. Jigéeni Sénégal, yéen ñi teg seen bopp ay jullit, félicitations. Jigéeni Sénégal, xeeb seen bopp mooy jël ay première dame étrangère, ñu ñëw won leen ni seen dëkk yéen ay étranger, wala ay étranger ñëw am ay fondation di leen ko jox, yéen ngeen di dërëx. Loolooy seen défaite. Mais félicitations que vous avez compris. Di remercier ñëpp, ndax man suba élection lañ jëm, dañuy surveiller bureau yi, sabotage yeeg yëpp. Xoolal gars yi dañuy xumbal nii rek. Bilaay booy, gis nga bu peuple moo may dara, bu peuple moo may dara pare dem ala accu. Ku bëgg a dee wala koo xam ne 40 jours ci àdduna moo la dese, yaay def yenn yi. Foog naa ne politicien bu dem ci bureau de vote ne day changer bureau de vote bi, gars yi da ngay xaru quoi. Sincèrement, fii suba ku fi dem pour saboter vote da ngay xaru. Gendarmerie Fouta, on s'est appelé hier. Booy yooyu ay alpulaar lañ de, France lañ dëkk, mais ay alpulaar lañ comme yéen. Fa la ñuy toog, fa la ñuy voter. Amu leen chance booy, ils ont tout prévu. Bind révision la ñu bind Fouta la ñuy voté jee, ñibbisi nañ no fa la ñuy voté. Te bu leen neexee sol yëre Sonko, mais pas suba. Mais ci jour yi campagne lañ nekk, ñoom c'est des Français, ils s'en battent les couilles. Campagne lañ nekk, mais suba bu ñu ñëw école duñ ko sol. Mais nag Fuuta tam nervi bu fay jaay góor, ah gars yi, man booy wesh wesh yaa ngi fa de, dem leen jaay góor yéen nervi, yéen ñi Bokar Moussa Bokar Thiam, je vous avertis de. Fuuta suba ku bëgg sa bakken, ku ne ku bëgg sa bakken laa, ku bëgg sa bakken de Saint-Louis, je vous le garantis, de Saint-Louis à Bakel, Farba Ngom, jot nga sama message. Waaw, jot nga sama message, lettre bi ñëw na ba jotaat naa sa message, ngay waat ak di tëb ak dal. Jot nga sama message. Suba Fuuta ku bëgg sa bakken, xam nga fa ngay voté jee añaam, xaw ma da ngay voté génn ñibbi si waat Dakar. No ku bëgg sa bakken suba Fuuta, xoola, toogal bàyyi gars yi voté si jàmm, nga def jàmm. Mauritanie def nañ coup d'état, dañuy tëj nday frontière bi, commencé nañ ko organiser bu yàgg, ndax coup d'état Mauritanie bi feneen la jógee. Ñun mënuñu wax lépp si live. Mauritanie bu leen sonn ay waali jantal, gis nga waali jantal da ngay jéggi dex bi, foofu Mauritanie la, foofu yëpp ay pël la, ñooñu ñëpp Sénégal lañ leen inscrire. Suba kenn du jéggi, benn gaal du daw, gaal yooyu di traversé ndox bi. Boo leen tegalee goon, ma tegal la yow goon sa biir kër añam. Boo daf loo affaire yi ñu fa dugal tëb sa kaw. Maa leen gën a wuyu, newoon naa leen Fuuta, je vais maîtriser Fuuta. Fuuta xaaruma ci Sonko, xaaruma ci kenn. Dañuy mun a calme ñun ñëpp, seetaan booy yi voté au calme, calme. Gars yi neex na ba noppi, bu leen yàq lii. Farba Ngom, bu leen si ñaaw waay, li lay wuru suuli, mat leen kilifa. Gars yi, bu leen si ñaaw, mat leen kilifa waay, bu leen si ñaaw. May ñun dañu soxla booloo waat, booloo doon benn. Abdou Diouf mu ngi siy bëgg a ñaaw, mais yéen bu leen si ñaaw. Dama xam li may wax. Bassirou mi sénégalais yi lay jiite, jiitewul Pastef, jiitewul keneen, ñun ñëpp lay jiite. Gars yi, bu leen si ñaaw waay. Gars yi, nañ déggante code, bàyyi leen seen message yi ngeen di dugal ci panel yi di yuuxu. Déedéet, bu leen ci ñaaw. Dakar ak ñëpp voté ji nag booy gañe ngeen ba pare. Mais xoola suba même woor gi nii mun na si ñàkk, mun ngeen ñi mënul woor yennu leen si école yi, ñi woor yéenay teel a xëy, yéen ñi woor boo leen xëddee ba pare dem leen ran voté ba ay midi, ngeen dem noppalu le temps. Ñi nga xam ne wooruñu, xam nga ñoom dañuy yéex a yeew, mooy yenn guddi yi dañuy yeew ay midi, une heure. Ñooñu buñ ñëwee nag relever leen, ñoom lu leen neex def ci école yi. 17 heures nag képp ku génnul doo fekkee victoire bi de. Képp ku génnul booy jubilé, sa jubilé day soof après. Ku xaar ba ay 19 heures, 20 heures di xaar xaar ba nit ñi génn, sa jubilé day soof. À partir de 17 heures jigéen ñi seen cin yeeg yëpp fexe leen ba na ngeen teel a taal. Yéen jigéen ñi, suba bu góor yi demee di surveiller, fexe leen ba na ngeen teel a taal. 14 heures na ñëpp taal, 17 heures na ñëpp yàq seen añ ñi tëj, fàtte ndogu yeeg yëpp.
École yeeg yëpp dinañ leen dugalal ay tàndarma. Bu leen waa Pastef joxul tàndarma, bu leen patriote joxul tàndarma, bu leen ko lekk. Bu leen patriote joxul café, bu leen ko naan. Bu leen patriote joxul meew, bu leen ko naan. Lépp lu jóge ci nguur ak état, bu leen ko naan, bu leen ko consommer. Encore une fois, lépp bu leen ko naan, bu leen ko laal. Booy, coup d'état Mali bee tax ma kontaan man, coup d'état bee tax ma kontaan. Non, coup d'état Mauritanie bee ma bégloo, ndax si guddi gi dañ ma woo benn réunion d'urgence bu garaaw. Ma xam ne Sénégal moment bi Yàlla lépp la tracé. Yàlla bii pas Yàlla tracé, du Sonko, du kenn. Yàlla moo tracé teg, Yàlla moo tracé teg. Félicitations la jeunesse. Xëy dem voté moo ci des, matal yéene, fas nañ yéene ba noppi. Félicitations à nos morts, félicitations aux blessés, félicitations aux familles des victimes, félicitations, félicitations, félicitations. Si booy Mauritanie yaa coup d'état, man yëg naa ko. Loolu France mu ngi bloqué information bi, ça fait 48 heures. Yëgu leen yooyu. Mauritanie dañ déposé seen président, ne ko jaratul ngay ñibbisi. Déposé ndeyam Émirat, xaw ma ban dëkk, ne ko bul ñibbiseeti, jël dëkk bi militaire yi. Pour l'instant looloo fa xew, moo tax information fii teewul. Le temps suñu élection bi passé nii, moo tax xoola France naan nii di France ñu bëgg a dee di bloqué information bi. Yàlla buy defar day mel ne luy yàq. Rabbu samawati wa ma fil ard man zali si yashfa'u indahu illa bi isni. Yàlla basuma basuma mbare su ko non ko abije iba famale dia. Man aw ma droit wax si Yàlla ndax bokk maa yéen Yàlla. Koo ragal, xam nga buñ la ne yoon bi gaynde mu ngi fi, doo fa ñeme jaar. Kon da nga ragal gaynde ba pare nga bëgg ne da nga ragal Yàlla. Tant que Sénégal yaa ngi ni ragal Yàlla, doo leen ko topp. Tant que yaa ngi ni ragal suñu borom, doo leen ko topp. Tant que yaa ngeen koy ragal, doo leen ko topp. Jëmmi Sëñ Bamba, doo leen topp Yàlla ndax da ngeen koo ragal. Koo ragal ku ne doo ko topp, ndax xam nga ne boo ko toppee mu toj sa lu bon. Yàlla da nga koy miin. Gën nga Yàlla guu la. Yàlla da nga koy miin. Yàlla guu la, guu guu. Yàlla sensation la. Li ma yàgg joteeg sumay parents, suñu waxee man ne waaye man ragaluma Yàlla fenn. Soo waxee man mais pour lan ma koy ragal? Lan laa sëkk ak moom? Lan laa am? Ki la sàkk, andi la fi, teg la fi, tegal la yëpp, yow nga ne da nga koy, pour lan nga koy ragal? Xoola, fexe ko miin. Gis nga Yàlla, boo ko miinul doo am njàmbateef. Boo miinul suñu borom doo xam looy jaamu, da ngay tëñëx tëñëxe di dem. Borom da nga koy miin. Loolu ay code la, code. Ku am fit dëgg moo la koy wax ne ragaluma Yàlla. Ku am fit dëgg moo la koy wax ne la ragaluma ko. Pour lan ma koy ragal? Ki gën sa maam, ki nga xam moo sàkk sa maam, ki nga xam dugal la sa dina, looy ragal ci Yàlla lan? Yow bu la neexee julli, bu la neexee cagatu, yaa ngi am say gel di def lu leen neex. Saa nga war ba bëccëg naan sa ndox, dóor sa benn gel, toog di dóor say butéel, ba pare nga ne da nga ko ragal. Mais ragal bee tax ngay def loolu dina bëtu. Mais boo xamee ne Yàlla raw na loolu, boo xamee Yàlla neex-neex ba muy am jigéen sax, xoola Yàlla moo wéet ak suñu borom guddi moo ma gënal wéet ak jigéen. Moo tax benn jigéen mënu ma comprendre. Kenn koo wax mu ne ma les musulmans fii lu ne laay dégg, saaga bu ne dégg naa ko Europe, ndax maa ngi kaaw. Mais Yàlla, bàyyi leen Yàlla gi ngeen di ragal. Koor ngeen nekk de, ba tànk yaa ngeen koy ragal, seen jaamu Yàlla du mat. Tànk yaa ngeen koy ragal, seen jaamu Yàlla du mat. Ittaxulaa la Yàlla wax, moytu leen ma, méfiez-vous de moi, méfiez-vous de moi. Ak ragal leen bokkul. Gaynde la ñuy ragal, parce que man mënu ma comprendre ñu la ragalal Yàlla. Bu gaynde wuu nga puub sa tubéy, bu commandant brigade mbéj la nga saw. Fa la bokkaale yem faal, fa la bokkaale yem. Lu Yàlla sàkk ngay ragal, mais pas moom ci boppam. Yàlla dañ koy miin. Ni ngay miinee jigéen, miin ko sa yaay, miin ko sa jabar, miin ko say doom. Xoola, war nga miin Yàlla d'une telle dimension que buñ la ni inaa ak tey naakal kaw sara fasli rabbika wal ërn inna shanni ako wal abtar, nga xam saar boobu lan moo tax Yàlla joxe ko, lan pour won yonent bi ne hé miin ma, du kooku nga miinoon, du kooku mooy yow, du moom, du yow yaa ko fi andi, man la. Kooku da nga koy miin, mais munoo ko ragal faal. Saa yi ba may wax si Yàlla, nit ne ma non, yow may wax si Yàlla, t'es trop confiant de toi, parce que je m'en fous. Laay fa tax sax doo leen dégg yenn yi may wax si Yàlla. Mais man su ma naree waxanteeg nit naan maax nit ki ñoo defandoo ni, ma ne la maax Yàlla ñoo doon tuxandoo les gendarme bi fekk ñu fa mu daw, au lieu ma naan la maax nit diw, parce que nit diw boobu leeru Yàlla moo koy doxal. Leer ba, leer baa tax nga nekk nit, bu ko roccee nga faatu. Bàyyi leen di ragal.
Ragal Yàlla tax Macky Sall def lu ko neex, ñëpp commencé dafay xërëm, dafay xërëm. Waa léegi ana xërëm ya? Ana xërëm baag Sonko mi naagu woon ba fokk Macky mu mënalu ko dara. Yàlla def ko comme ni mu defoon yonent Yàlla Salomo, dagg karaw gi, jël dóor ci kaso bi, mu demaat ba ni yii nekkati du man, Yàlla la. Sonko kaso bi dañ ko fa delloo si waatoon pour mu mën a gagner combat bi au niveau spirituel, maanaam delloo si ko si Yàlla, won ko ne mën nañ la tëj, mën nañ la, mën nañ la, mën nañ la. Léegi sa mission mooy lii, yow dootul yow, mais mën nga joxe. Moo taxoon Sonko dem kaso. Bu fa demul woon tey lii duñ ko am ci combat bi. Foofoo Yàlla ga ak li Yàlla sàkk, ñun xërëm yi Yàlla sàkk, ñoom Macky di ko def, ñuy rey ay nag la ñu ragaloon wala Yàlla la ñu ragal? Munoo ragal xërëmu Macky, ragal Yàlla de munul nekk. Man bokkaale kat nga si man. Ragal gendarmerie, ragal Yàlla, bokkaale kat nga. Bi ñuy miin Yàlla kenn du ko ragal. Tey boobu rek laa leen di may si code bi. Suba ngeen xëy voté ji, jàppale ñu. Li laay wër suli la jeunesse, ndam gi 57% yi foog mu romb ko. Gis nga sondage américain nee na leen vous êtes à 57%. Yóbbul leen ma affaire bi lu Macky Sall amul woon 78, 79% de l'électorat ngeen war a yóbbu électorat bi, 79% ñu gagné ko. Su boobaa soxlawul Badio Camara di wax, soxlaaw ko, ndax Matar Cissé am na leneen lu muy xëcc, am na leneen lu mu gis lu muy xëcc moom, loo xam ne moo ko gënal ay élections yi ñàkk fayda yi. La France a déjà perdu le combat, ñun ñoo ci des, ñun ñoo ci des. Jël le président du Sénégal teg ko, bu ñu paree jëlaat, ngeen jëlaat seen parti Pastef, wutal ko président, wutal ko secrétaire général bu koy jiite. Mais Bassirou Diomaye Faye du jiite parti, ndax Sénégal lay jiite pour dëkk bi am jàmm. Bu jiitee parti lekk suñu jàmm, bu jiitee Sénégal dëkk bi am jàmm. Code la rek, refondation sociale la ñu laajte, te kii moo ko mun def à travers kii, vous la jeunesse. Basuma mbare may nuyu sama jabar yi. Man dama ami soxna de, africain laa, wax naa leen ko, der bu ñuul laa de. Ñaar